Mbokk yéen ñi di topp Galsen Aluminium, porte bi nga xam ne moom ngeen di seen noonu, moom lañ leen bëgg a wax naka lañu koy liggéeyee, waaye tamit ban matière moom la ñuy liggéeyee porte bi, nan la matière bi tudd. Waaye tamit porte bi boo xoolee dafa am deux battants, waaye deux battants yi benn bi dafay tëje comme Z, comme ni ngeen ko xamee, waaye tamit beneen bi dafay tëje comme coulissante. Loolu nag lan moo ko waral ak lan moo war a nekk cadrement bi, dinañ ko wax ci suñu beneen vidéo. Waaye nag dañuy ñëw rek ngir ngeen bàyyi xel ne danañ ci def vidéo yaatal ko ngir koo xamante ni xamul woon mu xam ko. Yéen ñi nga xamante ni ne yéen a ngi jàng métier bi te xamu leen matière bii nii tamit, bu mu leen jomm benn yoon, ndax am na si yoo xam ne yaa koy commande, yaay xool na nga bëgg mu mel ko mu mel ko. Foofu nag foofu la ñi nga xam ne ñoo defar matière bii nii toll. Waaye tamit na ngeen xam ne li ngeen jàng ba maîtriser ko ba man ko, loolu lu mu leen mayut dara waru leen koo may. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen topp ñu ci suñu beneen vidéo bi nga xam ne danañ ko def jagleel ko li nga xam ne mooy porte bii nii. Waaye tamit ñu leen di bàyyi ngeen seetaanaat beneen vidéo bi.